Maanaam diggante mushahada ak muayana. Maanaam seen tàqale ak ban ci ñoom moo gën a kowe.
Mushahada ak muayana, ulama yi am nañ ci ay wax yu xaw a wuute. Ñenn ñi ne ñu mushahada féete kaw, ñi ne muayana féete kaw. Waaye ñi nga xam ne nee ñu muayana féete kaw, nee ñu mushahada ba tey daf fekk ne la ñuy tudde muayana moom la ñuy tudde mushahada rek, la ñuy tudde mushahada ñuy tudde ko muayana. Ndax mushahada dañu ne day sax, jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloo ak secret bu mag boobu day sax, du doon léeg-léeg mu faddu, léeg-léeg nga gis mu feeñ ci yow, mu feeñ. Waaye mushahada moom la ahlu tasawuf di gën a faral a jëfe, ndax mushahada ak shuhud, mushahada ak shuhud dafa dugg ci biir tamkin, ndax borom tamkin jóge na ci talwin dugg ci tamkin, waaye taxul mu teqali kook mushahada ba tey. Mushahada ba tey ak muayana, ni nga xamee ne ahlu tasawuf dañoo sos maanaam li ñuy wax terminologie, maanaam seen terme yooyu ñuy employé nga xam ne xamuñu ko woon ci jamono yonent ba, ñoom ñi bëgg a jàng yoon wi bëgg koo xam ba mën cee jaar ñoo sos tur yooyu, mooy tax ñuy wuute ak dégg ci maanaam ñuy wuute tur bi. Ndax da ngay dem fee ñu ne nii la, ñu mel ne rek léegi jumtuwaay bu ñu sos ñu soog koy inventé léegi liggéey ko, ñu dem académiciens yi sàkkal ko seeni tur, ouvrier yi koy liggéey sàkkal ko seeni tur, commerçant yi koy jaay sàkkal ko seeni tur. Bu ko defee mën nga ne boo demee fa ñee boo leen waxee lee ñu ne la loolu amul solo, nangam la, nangam am solo, nga dem ca ñee ñu ne la loolu du nii, nangam la, wala ñu ne la lee féete kaw lii, lee féete kaw lii. Mushahada ak muayana moom, mushahada mooy ngay jàkkaarloo, muayana mooy nga jëmmoonteeg moom. Ñi nga xam ne nee ñu nag muayana moo gën a mat, ñi ne muayana moo gën a mat, dañoo dellu ci maanaam baat bi ci boppam lu muy tekki. Xam nga mushahada muy jóge ci shahida mooy nga teewee ko rek, muayana mooy nga jàkkaarloo moom. Dégg nga mushahada ñooñu nga xam ne dañu ne muayana moo féete ko mushahada, yëg gi nga yëg maanaam suñu borom tabaraka wa taala ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom, yëg gi nga koy yëg nga xam ne foo toll yaa ngi koy yëg, moom ñooñu ñooy mushahada, maanaam yëg gi nga xam ne rek teew bi ngay teew ci xadra ba la. Muayana mooy xam teew ci moom ba noppi xam secret yi. Ñee nag maanaam ñi jox muayana moom la ñee jox mushahada, ñee mushahada ñu ñee jox ko ba maanaam nga xam ne moom la jox muayana. Dégg nga? Waaw.
Waaw, kii mu ne day laaj moom it, gannaaw bu mu la nuyoo, nee na dafa dégg ci, dafa gis ci benn téere ñu di jox mbirum Ibnu Taymiya, ba daanaka maanaam téere boobu daal def nañ ko fa ab yéefar ngir li mu wax ci Muhyiddin Ibnul Arabi. Mu ne yow noo gisee mbirum Ibnu Taymiya moom?
Ibnu Taymiya maanaam xarfi la, xarfi ñi nga xam ne dañuy def tatbiq baat yi rek niñ ko waxe. Ñoom ñu ngi soqi ko ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal. Xanaabila yi mooy ñi nga xam ne imam Ahmad ibn Hanbal mooy seen imam, nun Maalik sunu imam, ñii Shafi, ñii Abu Hanifa. Ñi nga xam nag ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal, imam Ahmad ibn Hanbal ñeent ñooñu mooy ki ci mujj, mooy ki ci mujj xam-xam ñor doon lu ñu togg. Ni may faral di wax ne xam-xam ne ñett la: xam-xam bu ñor ba xam, xam-xam bu ñor te xamul, xam-xam bu xam te ñoragul. Xadis dafa ñor ci jamono boobu nga xam ne dajale nañ lépp. Imam Ahmad ibn Hanbal xam xadis yoo xam ne ñooñu ñëpp kenn xamu ko ci woon, tax mu yemul ci fiqh rek, mu boole ci tawxid ak yëpp ak tasawuf, mu boole ko ci ngiram. Ndax bu fekkee ne yow ci ngirum imam Malik nga nekk, da nga war a am beneen imaamu boo xam ne ci tawxid. Bu fekkee ne ci ngirum Shafi nga nekk ci fiqh, war ngaa am beneen imam ci tawxid wala ci tasawuf itam. Ñi nekk nag ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal, Hanbal yi lañu ci tawxid ak ci fiqh ak ci tasawuf. Lu tax? Dafa fekk xam-xam bi ñor ba daje ba noppi. Moom la ñu def woon ci xalqul Qur'aan yi. Imam Ahmadu dafay nit nga xam ne li ñuy wax maanaam tati ku tatillon, nit koo xam ne daal li nga xam ne moom la ñu baat yi niñ ko waxee rek nan nga koy defee tatbiq. Buñ ne al istiwa, al istiwa mooy yemoo, comme ni ma yemoo ci kii bi, ni suñu borom ne istiwa ala arshi, yemoo na ci kaw Fauteuil bi. Kon yemoo li muy tekki mooy toog diju nii nii ma dijoo ci fauteuil bi. Achaira yi ñi nga xam ne ci imam ngirum imam Malik lañu bokk ci fiqh, waaye ngirum Abul Hasan Ashari lañu bokk ci tawxid. Abul Hasan Ashari daf ko taawil. Imam Malik bi ñu ko laajee al istiwaa, dafa ne al istiwaa ma'lumun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anhu bid'atun wal imaanu bihi waajibun. Imam Ahmad ibn Hanbal moom dafa naan buñ ko taawil, xam nga Achaira yi ñoom dañ koy taawil, dañu ne suñu borom du toog ndax béréb attanul suñu borom, béréb mënu koo ëmb ndax moo bind béréb bi, te ba mu bindagul béréb ba na mu nekk yoon ba tey noonu la nekk, comme moo jiitu béréb. Kon bu fekkonte ne aajo woon a toog ci béréb ba mu bindagul béréb boobu, kon ana fu mu nekk? Ñu ne nag istawa dafa am ay maanaa, maanaam nga xeex kum réew ba moom ko, tëral ci sa nguur, organiser ko, daañu wax istawa ni shaar waxee ne qad istawa bishrun ala al iraq min ghayri sayfin wa damin muhraqi. Bishr not na Iraq, def na istiwaaw ci kaw Iraq ci lu dul jaasi wala tuur deret. Imam Ahmad nag moom dafa naan taawil bu mu ci fekk, nan ko waxee ni mu ko waxee rek, Yàlla ak yonentam ñoo xam na mu doxee dëgg. Léegi ñoom képp koo xam ne ni nga xam ne noonu la ñuy jàngee ci sharia, ci aaya yi ak ci ahadis yi, noonu ñu ko déggee ñoom duñ ko taawil. Boo taawilee ñu daal di dañ ci yow nitu bi daal, ndax saxal nga loo xam ne saaba yi jëlewuñ ko ci woon ci ñoom, jëlewuñ ko ci ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaamu Muhiddin dafay nitu tasawuf koo xam ne dafa xuus ci tasawuf ba suux ci tasawuf ba suux ci biir, xam tasawuf ba nga xam ne suñu borom daf ko xamal secret yoo xam ne dégg nga ci ahlu tasawuf wala yooyu ñu ngi ci rey ñoo xam ne sharia daf leen a rey. Ndax lu tax li ñuy wax waa sharia duñ ko àttan? Xalaat dañ koo rey, Ibnu Sab'in dañ koo rey, Ibnu Qasi dañ koo rey, Suhrawardi dañ koo rey, lakk téere Ibnu Arabi, lakk téere Imaamul Xasaali, lakk téere Ibnu Qasi moom bi ñu ko reyee ba noppi. Lu tax dañuy wax loo xam ne ñoom xamuñu ko, mënul dugg seen bopp, mënul dugg seen bopp. Ci wax yu xóot yooyu nga xam ne dafa xóot xóotaay boo xam ne nit yi fiq ci sharia rek mënuñu koo dégg. Coocu la Ibnu Taymiya dale ci kaw Muhyiddin Ibnu Arabi ba def ko takfir, excommunié ko. Ibnu Taymiya nangu na ne tasawuf am na lu baax la, mun ko weddi, ndax Ahmad ibn Hanbal nii imaamam dafa saxal tasawuf, Malik saxal ko, Shafi saxal ko, Abu Hanifa saxal ko. Ahmad ibn Hanbal nii imaamam wax naa la ne daana bóof ci kanamu Ma'ruful Karxi ak Shaybaanu Raa'i. Bi nga xamee ne nag moom Ibnu Taymiya moom nanguwul yooyu, parce que moom pour yooyu moom daanaka kufru la ko def. Muy dinu Ibnu Arabi wax na yu bari yoo xam ne ku déggul tasawuf dëgg dëgg ba naan ca naanu gaaña doo ko mën a xam. Loo tax ñu génnee ko Andalus, lakk ay téeréem. Bi mu dikkee ba Damas, Damas, foofu la toog ba faatu. Bàmmeelam dañ ko defoon sën luñ buub sotti ca, luñ buub sotti ca. Waaye benn bis la ne iza daxala siinu fi siini fi siini zahara qabru Muhyiddin. Bi muy dund xamoon na ne bàmmeelam dana réer ba kenn du xam fu mu nekkoon ci, waaye Sultaan Salim moom la jublu ci siin gi, waxtu wu duggee ci Chine gi te mooy Cham, sama bàmmeel dana fe xaw bàmmeelu Muhyiddin dana feeñ. Loolu bi ko Muhyiddin di wax kenn xamul lu mu doon, fekk mu ngi si jublu ne waxtu woo xam ne sultaan buur bi ñuy wax Salim bu duggee Dimashq dana feeñal sama bàmmeel, maanaam moom gëm na tasawuf te gëm na Muhyiddin Ibn Arabi, dana bale foofu yëpp làmbatu bañ gis xabru Muhyiddin. Naka noonu la waxee fu mu waxee ne mel na tey lu mel ne ni ko Ibnu Taymiya di defee excommunié, di ko excommunié. Dafa mas a taxaw ci benn njoggare, nit ñi war ko, mu ne leen Yàlla ji ngeen di jaamu mu ngi sama suufu tànk yi. Xam nga loolu day garaaf moom, fekk mu ngi si jublu nañu yéen da ngeen di jaamu alal, te fii ma taxaw buñ ko gasee ay ndam bi wurus fi nekk. Ndam bi wurus yooyu mujj na feeñ, waaye bi mu ko waxee xamuñu woon lu mu jublu woon. Bi ndam bi wurus yi feeñee lañ xam daf leen di wax ne da ngeen di jaamu alal, waaye alal bi ngeen jaamu bu ngeen gasee sama suufu tànk yi gis ko ci, maanaam wan na leen ne dafay toroxal alal, day taxaw ci kaw. Moom xam na ko, gis na ko, waaye doyewu ko dara, soxlawu ko, Yàlla la soxla, moo tax mu taxaw ci kawam. Wala di wax ak ñoom nag wax joo xam ne dégguñu ko. Muhyiddin Ibn Arabi yi mu wax ba Ibnu Taymiya dal ci kawam, nee na gis na Firawna àjjana.
Wax na yu bari yoo xam ne gis na diw àjjana, gis naa diw àjjana, ci ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen woon ci am njullit. Ñu ne ruu kenn xamul fu mu nekk ci yaram, ci jëmmi doomu aadama, mu ne xam na ko. Ñu ne xaw kenn xamul kañ la saa di taxaw, mu ne xam na ko. Yu bari wax ne xam na ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, yi mel noonu la ko defee takfir. Waaye Ibnu Taymiya ku dul Seydina Junayd ak Abdul Qadir Jilani def na la takfir ci ñooñu, wala bu la deful takfir dal na sa kaw bu metti. Waaye moo tane ba tey Ibnu Jawzi, parce que Ibnu Jawzi moom bàyyi sax Cheikh Abdul Qadir Jilani. Nga xam ne kon xuloo boobu diggante fuqahaa yi ak ahlu tasawuf dafa yàgg, dafa yàgg ñuy rayante ak di defal tuddee sa moroom yéef, def ko yéefar. Loolu moo waral ndax ñee fa ñee waxe ak bu ñu fa duñ xam li ñuy wax, te buñ ko nattee ci àndaale sharia daf leen daal niru loo xam ne weddi na lii lislaam saxal, te fekk na ñoom dañ ko déggul waaye jubluwuñ ca noonu ñu ko dégg ci saxir yi. Loolu moo waral Ibnu Taymiya daal def la Ibnu Taymiya fa Ibnu Arabi naa ne Ibnu Taymiya abu fa ku bari woon xam-xam la nag, ku xam xadis, ku ba doy waar, ku bari xam-xam lool ba doy waar. Ndax li ma wax ne xadis bi dafay màgg, Imam Malik laaj nañ ko 40 laaj, 28 yëpp mu ne xaw ma. Imam Ahmad Hanbal laaj nañ ko ci benn jotaay 50 laaj bu ci nekk mu ne xaddis ni fulaan an fulaan an fulaan an ko dara daal di koy tewtee xadis. Nga xam ne kon boobu fekk na xadis ñor ba mu mokkal xadis yu bare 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 nga xam ne kii Ibnu Taymiya daal ak Imam Muhyiddin mooy boo ko seetee diggante ulama yi ak awliya yi rek. Faral naa nettali xissa boobu nekkoon diggante alim bi ak wali bi ci leen durus, nett naa ko ci ay conférence, soxla ko àgg ay daxaat la.
Kii tamit day laaj mu ne gannaaw bu mu la nuyoo ñaanal la gudd fan ak wér gi yaram, mu ne dafay laaj ba xam ndax yoonu murit maanaam tarbiya ndax mën naa ñàkk ci ab murit mu jaar ci, mu ne ak fan la mën a àggale nit ci Yàlla. Mu ne daal mu ngi lay ñaanal nga dénk ñi nga xam ne ñi ngi ci ab dénk.
Jërëjëf. Tarbiya laazim la, tarbiya tarqiya ci topp. Boo diggee na cheikhul murabbi moo di tarbiya. Yoon woo xotti rek te muy ci yoonu tarbiya yaa ngi yare. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu yoon bi sàkkalu ko tur, dafa wax murid, murid mooy ki jëm ci Yàlla, xam ne kon ñëpp ci la, ñëpp ci la. Tarbiya nag ak tarqiya dafa bari ni ma waxee ne ndaw lu nekk ak la ca nekk, ndaw lu nekk ak la ca nekk, kenn ku nekk saw defarin, kenn ku nekk fa sa kàttan yem, ñu sutante ci xam-xam yi, sutante ci kàttan gi, sutante ci man-man bi, sutante ci man-man bi. Murid moom ko xas ba ne murid nga, murid mooy ki namm Yàlla, ki namm Yàlla moom ku mu doon war na am yoo dindi ci sa bopp ak yoo def ci sa bopp. Yi ngay léegi yoon la Sëñ Tuubaa tëral, yoon wu leer nañ. Bi muy jógee dafa tàmbali woon di jàng ni doomu soxna yi jànge, ak istidaad bi nekk ci moom, ak ragal Yàlla gi nekk ci moom, ak njub gi, ak dogg gi, ak takku gi, ak mboolem jikko yu rafet yi. Mu jàng nag ni doomu soxna yi di jànge, di jàngale. Bi nga xamee ne nag gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Lii ahlu tasawuf di wax al himmatu, yare ko ñii ànd ak yow, waaye bu leen yaree jàng. Mu xam ne jàng farata la ak jàngale mënuloo dañ, mu sàkk ñuy jàngale. Moom ci boppam nag muy tërbiye. Bi mu xamee ne day tërbiye, dafa njëkk a tàmbale masaalik ak xoqa la xottee yoonu tërbiye ak yoonu tarqiya. Mag ñi gënoon a sës si ñoom mu yaral leen boppam ba noppi, kenn ku ci nekk mu jiital leen teg ci mbooloo, maanaam pour ngay yar mbooloo ma. Yoon wi ci boppam am na loo xam ne moom ci boppam moo ko ci def, keneen fàggulu ko keneen. Nangoo woyof, nangoo wàcc, gëm sëñ bi ba dendale woo ko dara, lu mu la sant nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Daanaka tërbiya foofu la tàmbalee. Nee ñu sa sëriñ bi nga wóolu, bu fekkee ne am nga kenn koo teg ci kaw wala koo yemaleeg moom rek, sa ngëm des na. Sëñ Tuubaa loolu def na ko ci taalibe yi, sàkkuñu kenn kuñ koy dendale.
Tërbiyee boobu maanaam wet yooyu daf ko defal boppam ba mu àgg mu bàyyi ko fi, mu di war cee jaar. Mu des nag ku bëgg a àgg ci Yàlla moom mooy tarqiya. Ku bëgg a àgg ci Yàlla moom, ndax te tërbiye sëñ bi dafa ne mboolem ñi aju ci man suñu borom dafa leen a bindoon ngir safara, bu ñu aju woon ci man lakk lakk ki nga xam ne day xëy ak nga xam ne daf cee am seconde, ak ki cee am minute, ki cee am saa maanaam heure, ki cee am bis, ki cee yàgg yëpp, ku nekk ku lakk nga. Comme moom ku aju ci man rek nga xam ne boo aju woon ci man la, boo ajoo ci moom doo lakk. Te biyaa ngoog boo xam ne li mu njëkk a dindi rëy, murid bu nekk nangu ngaa suufu fu nekk, koo gis defe ne moo la ëpp dara wala ci ñi ci gën a bari moom amu ci kenn koo xam ne yemale nga Sëñ Tuubaa kenn wala dara. Te loolu mooy li gën a dëgër. Sopp gi ñu ko soppi, sopp mooy buum gi yeew, faral nañ koy wax gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi. Na nga ko gën a soppi rek nga gën a mën a jëriñoo ci moom. Te yaakaar naa murid yi dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, bu bëgg lu bëgg Sëñ Tuubaa. Li ma wax nag ne pour àgg ci Yàlla nag fokk nga am yoon woo jaar, moo di takku. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci xikma ne sëriñ ñett la, ñetti sëriñ ñëpp ay farata, wala cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Kenn ku ci nekk wax na ñetti chartam. Cheikhu tarqiya moom mooy jëmm ji nga xam ne waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla. Moo ne yéegi ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu ngeen toogee fi man yéen saaba yi ni ngeen di mel, bu ngeen ko mënoon a réer da ngeen di gis malaayka yi di nuyoo ak ñoom, di wax ak ñoom. Xam ne kon mooy ki nga xam ne boo toogee moom sa xol dana jóge fam ne woon nekk feneen. Kooku mooy cheikhu tarbiya. Ndax borom leeru Yàlla boo toogee fi moom leeram dana defar ay bàkkaar, dana def jeexital ci sa xol, nga xam ne boo fa jógee itam da nga toog diir bu yàgg sa xel di nekk ci Yàlla, sa xel di nekk ci moom, sa xel di nekk ci ëllëg. Kooku ak defar la. Tarbiya ak tarqiya lu ci nekk moom dafa samp cosaan li bàyyi ko fi. Daara yi nan la ko sampe woon? Daara yi xam na ne nit ñi jaxasoo ci àdduna bi, ngay demanteeg ñoom di dikk ak ñoom di wut li ñuy wut, di wut wërsëg, di am ñooy dëngool, di am ñooy jubóol ak yooyu yëpp, da ngay mel ni nit ñi rek. Buñ la jëlee ci biir nit ñi nag yóbbu la foo xam ne doo jaxasoo ak ñoom, ña nga fa nekkal bokk yow lu ñuy wut, nga xam ne seetuñu dara ci àdduna lu dul Yàlla lañu bëgg. Ñooñu dañuy defar ndax duñ gis lu bon, duñ gis ku koy def, duñ ko wax, duñ gis ku koy wax. Ñu boole xasaayid yi ak turu Yàlla ak alquran ak liggéeyal sëñ bi. Man xadama saalihiina irtafaa, gaa yi Yàlla yi ku leen liggéeyal rek suñu borom yëkkati sa daraja yowmal xiyaam. Ñenn ñi ne liggéeyal waa bi benn bis moo ëpp doole jàmm 60 at. Ñooñu noonee ñu nekkee tax nit béréb daf koy suub milieu ñi nga nekkal ni ñu mel, melo yi moom da ngay daal li ma waxoon ne sànq ne xol wëlbati ko bu gaaw wëlbati ko ak ni muy meloo, ni muy soppi ko, nga xam ne jikko day sàccante, li ma la fi wax naan la yàgg ci njaw di njaw. Béréb booba mu di daara ji, ku fa yàgg da ngay daal di defaru, fekkente ne daara ji mel na mu war a mel. Bu fa jógee yow mi defaru nga jiite waat meneen mbooloo, bu yàggee waa réew mépp ñooy jub. Waaye nag taalibe yi ñii dañoo jëm àjjana, ñii jëm ci Yàlla, ñii jëm ci Yàlla ñu yem ci defaru, mën a defare, mën a ramu. Ñii àgg nag ci àgg ci Yàlla dëgg ba jeex, kooku mooy ay benn benn lay doon, du ñuy gën a bari. Waaye ñi nga xam ne dañuy defare ba tey ñoo sut ñi nga xam ne mucc moom lañ siw, mooy ñi nga xam ne dañ leen bindoon ngir safara, xam ne bu dul woon ak Sëñ Tuubaa ñu jaari ca, doonte benn seconde lay fokk ñu jaar ca. Ñooñu mucc googu moom la ñu wut si ci sëriñ bi. Ñi nga xam nag ñooy ahlu tarqiya, ñoom li ñuy wut si defaru defare. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy nekk ñoom itam ahlu tarqiya di tarbiya di tarqiya, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo Yàllaa leen tax a jóg, dañoo bëgg a àgg ci Yàlla. Ñeneen li ci nekk am nañ kon ñi nga xam ne noonu la suñu borom rawante la jaam ñi, Mbooloo jaam bu nekk noonu la ñuy rawantee, murid yi noonu la ñuy rawantee, ñeneen noonu la ñuy kuréel boo gis bokkuñu yem benn daraja rek, kuréel boo gis bokkuñu benn daraja. Waaye murid moom bu seetee dénkaan yi Sëñ Tuubaa yi, ndax bind na melaw teggin, bind na Nahju Qadaa il Haaji, santaane ñëpp jàng ko. Te gis ngeen ci tàmbali bi li mu ci wax, nee na lépp lu ñu sàkku te àndul ak teggin du ca jëriñu, du barkeel. Man leen ne itam teggin mooy ngën ji alal ji ñu denc, te mooy lépp ngën ji lépp loo xam ne mën na tax nit tedd, dana leeral xol, dana sori nit safara, dana jegalal nit àjjana. Kon ab yar lu am solo la. Ba tey sëñ bi jeexiiti lam fi saxaloon ci taalibe yi ba tey jeexit ya mu ngi fi. Waaye kat ba tey alhimmatu la waxoon ne rabbi asabak bil himmati lañ ko waxoon. Ki am yitte bëgg gën a yaru day xam yoon woowu, faw nga teg sa bopp ay coono, faw nga teg sa bopp ay coono. Ni mu jàngalee teggin noonu ak yar, noonu la jàngalee itam ni nga war a doxale ci àdduna ak sa digganteeg sa borom ak sa morom ci Masaalikul Jinaan. Bi muy kon sos yoon wi, bu ubbee yoon wi rek la daal di bind yooyu. Touba moom xoqale fa njëkk a binde, ba fa demee njëkk xoqale njëkk a binde Touba. Bi nga xamee ne itam jóge na Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam, at moomu ci la àggale Masaalik, booba 40 at la am, daanaka at mi jeexoon mu dem kii ci 4 at yi mu ji nga xam ne daf ko doon wëndeelu ci réew yi, dem fu nekk ci at yooyu. Ñi nga buñ seetee ñi nga xam ne ñoom la njëkk a tërbiyee, ñu daan gis ne woote naa ñi ñëw seen gannaaw, ba ci jigéen bi mu tërbiyee soxna Faat Ja Mbàkke radiyallahu anha. Ku nekk gis na melowoon, xam nga ñu ci bari xam nañ ko li, waaye ku jaxasoo nag moom da nga xeeb sa bopp, da nga xeeb ñu bari ci am diine ak farlu ak maar ak mën a jëf jëf ci doy waar, ak it boole ko nag gëm Sëñ Tuubaa, fonk ko ba mu doy waar. Mag ñi mu yaroon ñëpp itam noonu lañu mel. Kon murit loolu lépp war na ko. Murit dañ koo won royukaay, mooy li ma doon wax sànq, royukaay bu mag bi, ndax roy diw tekkiwul ne dama koo def morom wala dama bëgg a mel ni moom, déedéet. Fas naa góor bi daw, melentaan wi itam day daw na mëne rek, waaye da jaar ci yoon wi. Loolu la, ndax lu tax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, alquran ne am ngeen ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam royukaay bu mag. Ndegam yonente bi la ñuy roy ak si keneen ku mu doon ak loo màgg màgg. Kon roy la ñuy santaane. Sëñ Tuubaa dafa jàngale façon jàngale mu ne jàngale na ko, jàngale na ci téere, jàngale na ci làmmiñam, jàngale na ci ay rëdd ki tomb, jàngale na ci jëf, jàngale na ci xew-xew bu xew bu nekk mu yee ca, ubbi ca boppi nit ñi, yee leen. Fekk na doomu aadama moom daanaka mu mel rek da ngay rëdd ci ndox mi boo bàyyee kii, waaye nag ba tey am na jëmm yoo xam ne ba léegi dañuy jëriñu ci jàngale moom ne. Waaye kat ne nag lépp sotti na kat, damay nekk na ma neexee rek, bu ma nee dem àjjana Sëñ Tuubaa dana ma rammu, moom santaane wu ko, bu ko mënee santaane wu ko sant, ndax toolu yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa bëgg na man ci ku koy tuddoo man ci. Kon nag ab murit war na farlu. Sëñ Tuubaa dafa ne képp ku aju ci man na nga xam lu say farata ak say sunna. Man sama bopp warlu naa, danaa bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk. Lim bind ci ay téere yëpp, dog bu ñuy sóob ci lislaam dëbb na ca ma bokk ci ñi man ci ñu téere. Sëñ Tuubaa jaamu na boromam ba suñu borom gërëm ko, jaamu na boromam ba jamono yi ak pàkk yi di ko takk xarit di barkeelu ci moom, bu mu fi jógee ñu di ko jooy. Mboolem doomu aadama yi Yàlla bind yépp def na leen njaboot te njabootam lañu, ñaanal na leen, defal na leen lépp lu leen di jëriñ. Géej sax bu ko sëñ bi wan gannaaw dana jooy, ndax ni mu meloon ci suuf, ni mu meloon ci kaw suuf, bu fi jógee suuf si day xalaat ndax dana gisati ku ni mel wala déet. Kon képp koy askanoo war nga góorgóorlu loo mën, ndax li ko Yàlla may nga xam ne rëccum ndëlooñ la, teewul mu farlu ba fu farlu yem. Dégg ngeen ni sëñ Moussa Ka wax ne du wax ba tax xam-xam nga yokku ko, wax bi du doy waar la wax foofu, wane ne daal moom dafa jóg mat mat sëkk di matale. Ku ko topp itam dégg ay waxam xam ko da nga mat mat mu am solo. Waaw, beneen bu ci tegu kon ñoo wax beneen te daal di ñoo ñaanante rek insha Allah.
Benn rek.
Waaw, benn wala ñaar, benn daal dina baax.
Benn wala ñaar.
Waaw.
Benn wala ñaar ba tey. Seetal bu am maanaa rek.
Waaw, mu laaj yi fi des yëpp kay moom moo am maanaam moom laa dajale, xam nga fi lépp ay kii la, ay yu ma kii la.
Kon waaw, kon baax na, kon d'accord, waxal boo jot rek.
Kii moom ci wàllu actualité la, muy wàllu FMI, maanaam xam nga àdduna si pexe yi fi nekk dafa yi dogale ab jullit dafa bari. Muy laaj nag FMI ak xalaat yi mu andi, maanaam te nu di ay jullit noonu, ndax gis nañ ni ci jamono yi sax am na feebar bu doy kiimaan boo xam ne nee nañ am na ci àdduna si, te wutal nañ ko daal ay feguwaay, maanaam ngir jullit ak keneen ku ne man cee fegu. Muy laaj mu lu ñuy wax si daal yooyu, muy laaj nag maanaam xalaat yooyu nga xam ne moom la FMI ak ñu demee ne ñoom indi fii ci àdduna, nan la ko lislaam gise daal, ak feebar yooyu nga xam ne moom lañ tudd te ne warees na cee mën a fegoo nii, loolu nu ci lislaam, nu ko lislaam gise daal.
Xalaat yooyu xam nga dafa bari, fokk ñuy tudd benn xalaat ñu wax ci, waaye xalaat yi nga xam ne dañoo indi bu ci dëppoog lislaam rek lañu sañ a jëfe, bu ci dëppoog lislaam duñu sañ, duñ ko sañ a jëfe. Bu ñu jàngee nag lislaam daanu xam li dëppoog lislaam ak li dëppoog lislaam. Li am moo di nit ki dana am lu koy jëriñ fii ci àdduna benn, bu ko dee jëriñ ci àdduna te du ko lor ci alaxira sañ na ko jëfe. Bu fekkee ne daf koy jëriñ fii lor ko fële, bu ko defee tooñ boppam. Bu fekkee ne nag du ko jëriñ dara te na ko lor alaxira, moom mu rawatina loolu. Li xew moo di ne sharia moom dañ koo tëral ba noppi, lu àdduna mën a walbatiku walbatiku walbatiku, lim tere woon la tere, lim digle woon la digee, misaal lu dul daruuri yu. Daruuri yu mooy li ñuy wax contrainte. Contrainte léegi loo xam ne mënu la koo ñàkk jëfandikoo, ndax lekk medd sax dana dagan, naan sàngara dana dagan ci kaw contrainte. Meddum doomu aadama la ulama yi wuute ndax dana dagan moom wala déet. Ci mooy boo demee ba nga xam ne lii boo ko lekkul it da ngay dee rek, waaye doo am leneen loo lekk. Bu dee medd moom ulama yëpp d'accord nañ ci ne moom dagan na nga lekk ko. Bu dee meddu doomu aadama nag ndax dagan na nga lekk ko ne foofu la ñu wutee. Léegi àdduna ci dox gi muy dox ak ñi ko dëkkee seenu dëng ak seen pexe yu bari, dañuy dem ba jafeel diine, indi ay rajji rajji yoo xam ne waaye nit ki bépp boo xamee ne mbir ñëw na, na ko settantal, natt ko ci ndaari sharia ba xam lu ko ci sharia digal mu def ko, lu ko ci sharia tere mu xam ne lii kat bu ko defee du ca jëriñ, du am njëriñ, wala njëriñ li mën na néew wala mën na ko bañ a fekke, waaye lor jaa ëpp, te bu ëllëgee dana ko gis. Doomu aadama bi daal bu fekkee ne ragal na Yàlla di settantal, bu xamee jaar fa mu xam, bu xamul laaj, Yàlla mën na def mu mucc. Léegi jamono bi dafa wëlbati ko, daanañu wax naka jëkk mujj jamono kawte fii ci ñëw ak kéemaan yi ak jafe gi. Daanaa faral di misaal naan jamono day dem ba bu 100 nit deexee 10 ñaay mucc, ñu dem ba bu 1000 deexee 15 mucc, ñu dem ba bu 10,000 deexee xëy na 10 nit ay mucc wala juróom wala kenn du mucc wala kenn ay mucc. Loolu yëpp li koy waral li moo ko yaat mi waxoon sànq, yiy xiir nit ci am alal te daganul, yiy xiir nit ci xëcc ko ngir di ko wakk pour mu war koo def ngir bànneex boppam wala ngir nooflaayu boppam wala ngir leneen njëriñ te muy lu araam. Yooyu bari, li koy woyefal it bari, li koy woyefal bokk na ci bari gu mu bari, ñëpp di ko def, nga daal ne ah li daal mënut la, ah mënu la aay léegi ndax kenn mënu koo bàyyi ndax nangam ak ki nangam yu bari. Yooyu yëpp nag teewul tere ga fa nga fa mu newoon. Jullit bi nag lu ci nekk mën na am moom nu mu contourner lu ñu tere loolu ba jëriñu njëriñ la nga xam ne noonu la ko lee di gis ngeen banque islam. Lu tax ñu sos banque tuddee ko islamique, dañu ne banque yi ci des du banque islamique, maanaam dañoo bëgg a wattandiku lu araam mooy usure. Waaye ba ko defee tubaab yi dañ koy xeex, du taxaw taxaw parce que seen système rek la ñu bëgg mu taxaw, duñ nangu benn système bu taxaw parce que am na lu muy indi. Adduna bari na ci, bari na yoo xam ne kenn mënu ca àgg, ay ko def bari na lool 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 lool. Jullit bi daal moom li ko itteel mooy diineem, li lënt na ko bàyyi wala mu laaj ko, li ko leer bu ko soxlaa na ko jàpp, li ko leer ne daganul moom na ko bàyyi, li ko leer ne dagan na mu ngi aju ci coobare. Beneen xam nga laaj bi dafa préciser wul xalaat yi rek, xalaat yi dafay bari. Waaye doy na loo xam ne waaw. Dernière bi.
Ci mbirum jigéen ñi. Kii moom dafa laaj ne jigéen naka lay def su bëggee am doom ju baax. Te loolu it lu dëppook jamono ji la daal, dëgg Yàlla. Waaw, ndax lu tumuranke la. Ñu tontu ci.
Waaw. Doom ju baax bu ko jigéen ji bëggee, góor gi na ko bëgg. Lan lañu gis ne dana jeexital ci xolu doom? Ndax baay ji njëkk a jiitu, baay bi na ko dundale lu dagan. Ndax am xaqi doom ji la, bu ko dundalee dara lu araam, bu yemal xiyaamee dana ko taxawal laaj ko xaqam. Ndax lu xaraam day jeexital ci xol. Yaay ji na yem fa mu war a yem te dégg digal. Bu loolu wéyee nañ ko yar. Yar nag day def te la maanaam day évoluer ni jamono di évoluer. Fàq sa yar dóor wala saaga day yàq léeg-léeg xale li. Léeg ngi dem foo xam ne da ngay ubbi boppam di waxtaan ak moom. Te fossé bu mag bi, maanaam mag ñi ak xale yi ni ñu sori yoon, du ñu jege yoon, du ñu waxtaan, duñu kii, yàq na lu bari. Mag ñi ragal xale yi, xale yi it fakku naan ñii seen paa yi seen tàng wéy na, dañoo dox seen jamono ba noppi bëgg nu yàqal, dégg nga, son dépassé ak nangam ak nangam, yooyu dara amu ci, dara amu ci. Ndax xale bi xamul dara, bu defee ne xam na xamul, ndax waxtu wuñ ko jàppoon police yow yaa ko fay jëli. Bis boo amee problème yow yaa ko fay, kon yaa ko ëpp xel. Bu la nee temps bi jamono dépassé na la, waxul benn dëgg, waxul benn dëgg. Yow sa bopp bul nangu loolu, bul nangu loolu. Yow lu yàgg-yàgg xale bi buñ ko joxoon kër, bu la dee du ko lijjanti, yow mi yaa ko mën a lijjanti. Kooku nu mu la ëppee xel, lu mu jàng-jàng nu mu la ëppee xel. Te dañu ne man laa yafqahu sharra yàq Yusuf an yaqa fiihi. Nit ki dafa war a xam, ki yarekat bi dafa war a xam lépp, xam jamono bi, xam yàqu-yàqu jamono bi, xam nam ci waxtaanee ak xale bi, nam ko ci yeexe. Waaye bu ko juree rek boyal ko bàyyi ko mu dem ci mbedd mi dajanteeg xale yi nga xam ne seen bànneex jiital na leen, te li ñuy def li mu ñaawee dañ koy rafetal ak seen lamiñ, di woon ki nga xam ne melul na ñoom bëgg koo yàq, dañ koy suufeel ak di ko xeeb, ne ko yembar ngaa, da ngaa tardé, dongo ngaa, yooyu yëpp ñu ci bari waxtaan nañ ko ba tàyyi, waxtaan nañ ko ba tàyyi. Yooyu ay yàq la. Nit ki fokk moom baay ji ak doom ji fokk ñu xam loolu. Li njëkk a tàmbali mooy milieu bi, kër gi, na xale yi jub, na ndey ji jub, baay ji jub. Bu ko defee xale bi bu juddoo rek jub lay gis. Dana génn kër gi dajanteeg yeneen xale yu yàqu. Loolu mooy li gën a jafeel mbir mi. Waaye loolu yëpp loolu doo noppi, foo toll doo noppi, da nga koy yee ci lépp luy yàq, xamal ko la cay mujj, xamal ko bon bon bi, xamal ko ñiy yàq itam seeni méthode ni ñuy yàqee ak li leen tax a jóg. Loolu lépp nga xamal leen ko. Ndax xale bi benn kër gi bu ci jógee mu ngi ci mbedd, bu ci jógee ba nga ci école ba. Bu fekkente ne bu njëkk xale bi dañ koy yar ci kër gi, te ñi koy yar liñ koy wax lay def, la ñuy def, liñ koy digal dañuy def, daf leen di gis ñu di ko def, melo wi ñu koy sant mu melo ko dañuy gis ñoom ñu melowoo ko. Loolu day tax mu gën a sax ci ñoom. Bu jógee jëm ci mbedd mi itam, bu fekkente ne mbedd mi li muy def mag mu ko gis corriger ko comme na woon bu njëkk, nga xam ne xaleel day ragal mag bu dee def lu dul dëgg, lu jubul, bu séenee mag rek daal di koy nëbb. Léegi bu gisee mag bi daanaka daf koy wan sax du ko faale, yàqu-yàqu yaa ngoog. Nga xam ne kon boo ko yaroon ci kër gi yar ba gën a rafet it, bu génnee mbedd bi yàq ko. Wala mu dem école, école dañ daan yar, léegi élèves yi faaleetuñu jàngalekat yi, muy instituteurs yi, muy professeurs yi, élèves yi faaleetuñu leen, dañ leen a ñeme, dañ leen a ñeme. Ba pare xam nañ ne ñi ci gën a bari école gagne-pain la ci ñoom rek, bu ñëwee na fekk na weer wi dee nañ leen fay rek, waaye ci bari duñ ko ittewoo. Xale bi leçon yi rek lay ittewoo pour passer examen bi. Bu ko defee léegi éducation bi ñu ko tuddee genn wet la doxee, mais des na geneen wet. Éduqué bu njëkk nii la daan jàngale hygiène, jàngal la morale, jàngal instruction civique bu ci nekk, parce que leçon bi mi ngi aju ci jàngalekat bi. Da nga ko dugalee ci sa bopp noo xam ne xamal la li ci bon ak lam lay wàññi, xamal la li ci baax ak lam lay jëriñ, xamal la xale bi nga xam ne topp ko ak ki ko topp ni ñu wuutee. Yooyu yëpp dañ ko daan def, waaye léegi yooyu yëpp amatul. Nga xam ne kon yàqu-yàqu bi dafa matale ku Yàlla yërëm rek ak yenn ci famille yi, waaye kenn yaratu, yar moom boppam xewi na, dañ na, xamatuñ ko sax. Ndax nit ki balay mën a yare day yaru.
Daanaka ñiy yare toujours mu dellu si li may wax naan rek docteur yi waroon faj seen bopp dañoo feebar, mooy loolu. Ki la bëgg a yar te moom xamul ni mu lay yare doo yaru, ki la bëgg a yar te yaruwul doo yaru, ki la bëgg a yar te lim lay tere mu di ko def doo yaru. Yooyu yëpp daf ci am. Doom ju baax gannaaw bu nu lafee ne suñu borom mooy baaxal ku ko neex, mooy joxe doom ju baax. Yéefar dana am doom mu baax, jullit bu baax dana am doom mu tëkku. Waaye nag aadatan, maanaam ci li nga xam ne daal mooy lu général, doom ji baax mu ngi bokk na ci ndey ji am lu muy jàpp ak lu muy bàyyi, baay bi am lu muy jàpp ak lu muy bàyyi, kër gi am lu mu mel, ñi di ko ñu yar ko, ñu yar ko jàngal ko, ñu yar ko jàngal ko dana waral baax. Jàngal nag lu bari ngi ci biir, jàng dana yàq, daañ jàngal nit ngir yàq ko mu yàqu, dañ jàngal nit ngir defar ko mu defaru. Loolu lépp dafa aju ci jàngalekat bi, ndax jàngalekat yi ñooy façonné nit ñi, ñooy yett soldat bi nga xam ne mooy aar réew mi, ñooy yett sëriñ bi nga xam ne mooy womat nit ñi jëme ci yoonu Yàlla, mooy yett ouvrier bi nga xam ne mooy liggéey ëllëg di ca seet Yàlla, di maanu, di def liggéey bu baax, di lekk loolu ñu di ko fay li ñu koy fay mu yeyoo ko. Mooy yett commerçant bi nga xam ne mooy jaay ko jënd, mën a dëngal, mën a jubal. Mooy yar même ministre yi ak chef d'état yi moo leen di yett. Jàngalekat bi kon war na am formation bu baax, war nañ ko jaare lu baax, ndax kenn ku ci nekk boo yàqoo mën nga yàq lu bare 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 bare, mën nga yàq lu rëy. Li gën a bokk ci yar, xamal ne intérêt personnel dana yàq àdduna, passion dana yàq àdduna, woyof bopp loo gis imité ko dana yàq àdduna. Ndax nit lu mu baax baax bu dee bu woyofee bopp rek, bu duggee ci biir nit ñi rek mën na dal di yàqu. Dañuy wax ne wax ma sa àndandoo ma wax la sa jikko, wala wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Tubaab yi dañ naan dis-moi qui te fréquente, je te dis qui tu es, je te dirai qui tu es. Kon nit ki milieu am na ci solo. Milieu bi nag ca fa mu juddoo, ca kër ga, ba ci mbedd mi, ba ci ndax nit ku nekk boo demee bay mag yaa war a tànn ñi ngay jaxasool. Li Sëñ Tuubaa di wax wajtani bu majaalisa shaqaawa, majaalisa shaqaawa mooy jataay yi texe di, jataay yi nga xam ne kenn du fa wax lu jëm ci Yàlla, daf lay fàttaloo Yàlla. Waxtu julli dana jot sa xel du ca dem. Jataay yi poy nga xam ne day passionné nit ñii, course jaral leen lu ne, ñii làmb jaral leen lu ne, ñii football, ñi ci gën a bari nag ci àdduna bi jaral na leen lu nekk. Buñ ci nekkee jaral na leen faat juróomi waxtu julli, jaral na leen bañ a añ, jaral na leen yenn ci naaj wi nekk, jaral na leen ko. Passion mooy loolu. Seytaane foofu lay jaaree doomu aadama. Doomu aadama dafa fragile, maanaam lu gaaw a yàqu la. Mooy li ma waxee ne xol dafa gaaw a soppiku ci lu mu miin li rek. Li nga gënoon a bañ gën koo ragal, boo ko doon gis bis bu ne rek dootu doon dara fi yow, dootu def taasir, dootu def jeexital ci sa xol. Boo gisee ñu naan boo ka nekk Màkka julli moo ëpp yool ci moom wër Kaaba ga, ndax dafa miin Kaaba gi bi nga xam ne mooy li nga xorom dafay yàpp ndax mu dëkkal. Waaye yow mu jógee fii sori, boo demee foofa wër Kaaba gi moo ëpp tuyaaba ci yow di fa julli ak julli sësale ci Kaaba gi ni moo amee maanaam, waaye wër gi moo gën ci yow ndax yomb la. Bu ko defee day jeexital ci sa xol. Sëriñ sax lu mu nekk nekk wàllu ki jaxasoo moom dëkk ak moom, li mu koy ñemeel ak li mu koy ñemee def, ka ko sori du ko def. Sëriñ bi nga xam ne teew na nga gis ko itam mu mel ne nit ñi di lekk di naan lépp looy def mu di ko def. Sëriñ ba nga xam ne jóge na fi nekkatu fi, da ngay yër ci téere yi rek jëfam yu kéemaane ak melo wu rafet ak yooyu ngay gis, waaye la ca des doo ko gis, moom ngay gën a yéem. Donc tax xol laaj wër yépp dafa am solo ci yar. Yar daal dem na ci bi li ngay ba ci li ngay lekk, li ngay naan, ñi ngay àndal, ki lay yar, li ngay xam, li ngay umpale, fi ngay dem, li ngay jëfandikoo, loolu lépp ci yar la bokk. Kon diine ci boppam yar rek la, diine yar rek la. Kon doom ju baax.
Waaw sëñ Sulli nga foofu benn laaj sax.
Waaw.
Maanaam léegi day def ku bëriwul alal rek ñu ne sa ndey liggéeyul, donte yar nañ la ci lislaam ci jikko ji gën a rafetam, boo bëriwul alal rek ñu ne sa ndey liggéeyul. Léegi loolu mat naa waxtaane tuuti.
Waaw, mu ne dafay laaj, mu ne li nit ñi faral di wax ku bariwul alal ñu ne yaayam liggéeyul, mu ne ci li mu wax moo sulli loolu. Waaw, wala fii de yàgg nañ ko wax. Wala lu bon mooy la ñu ne yaayam dafa liggéey, wala nga ñàkk chance ñu ne sa yaay liggéeyul. Loolu dem du dana dikk ci yaay ju liggéey, dàqunu ko, Waaye nu wax ci waxtaan ci mu assiraat yëpp, maanaam liy jeexital ci nit ki texe ci àddina mooy mu am li mu bëgg, muy alal, muy daraja, mu di jub, muy lépp loo xam ne lu nit bëgg di ko sàkku la. Expliquer li ñuy wax chance, expliquer li ñuy wax jikko, ndax yooyu yëpp day jeexital ci nit ki, maanaam réussite am wala échec am. Li jiitu moo di biddéew, biddéew bi nit ki juddoo. Na jimoon yi surtout am na benn mun na jim anglais boo xam ne nee na bu nu jàngoon astre yi nan ko war a jànge ba xam ko nan ko war a xamee, doom ji bu juddoo rek daanu xam li muy am lépp lépp ak fi muy jaar fépp ak li muy réussir ak li muy ñàkk ak bu texee deeg bu amee bu ñàkkee bu baaxee mën a lépp mën nañ koo xam ci jeexiti biddéew. Am na ko dem ba wax loolu. Bu fekkee loolu mu wax sax demewu ne it àggu ca it dana jeexital. Ba am na conférence yi ma ko wax bi sidna Abdullah Ibn Abbas di wax allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Mu ne aaya ji bu ma ko firiwoon ñu dagg sama baat bi. Ñi nga xam ne ñoo xam ilmu hay'a ak ilmu tanjim nee ñu pour li ñuy wax rajulul kabir, maanaam un grand homme, nit ku mag ku fort, juddoom aju na ci disposition yu astre yi. Ba ci yonent sax ñu dem ba wax ne astre yi ni nga xam ne noonu la war a disposé ba ki juddu war a mën a nekk yonent, ñu firi ay aaya Alxuraan yu bari ci loolu. Ñu gis ne Alxuraan am na fu nga xam ne wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuban wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasadan. Ñu ne bu fekkee ne disposition boobu dem na ba sori te àggagul ci war a yonent ak yonent war a juddu, dana indi ay borom yi xam-xam yi xëy ñu mel ne ñi ma waxoon sànq, xus satix ak chaq anmar, nga xam ne seen juddu jiitu nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàlla joxoon na leen xeeti xam-xam yoo xam ne xamoon nañu ba wax ne yonent bi dina ñëw, nangam dana am, nangam dana am, nangam dana am, nga xam ne mu ngi aju ci disposition astre yi. Bi mu demee nag ba nga xam ne weesu na foofu ba mat ba mat, seytaane yi leen daan leeralal mënatuñoo jege asamaan, ndax disposition bi foor na foor goo xam ne nubuwa rek la war a lëkkool, mu daal di mel ne que jum yoo xam ne dañ koy lakk seytaane yi nga xam ne mooy jinne yi dañ daan xam ay xabaar ñëw di ko wax kuhaan yi ak mun a jimoone yi. Jinne yi naan léegi lamb nañ asamaan si nu fekk mu fees dell ak i garde ak ay jum, maanaam jum mooy torche yu safara. Fa nu daan toog di dégloo léegi boo fa xandee rek ñu lakk la. Xamuñu ndax yiw wuy jublu ci waa suuf la, xamuñu ay la. Fekk booba yonent alayhi salaatu wasalaam dafa war a ñëw. Ñu ne fi nga xam ne nag fi la ñu wuutee ñoom seen bopp, ñu ne comme ñii dañu ne bu fekkee ne matul ba mat gi nga xam ne yonent mën na ñëw toujours rek, bu nga li mu manqué te taxawul mu bari lool, dana indi ay borom xam-xam wala nit ñu kéemaane, nit ñu mën ay Napoléon, dégg nga, ak i nit ñoo xam ne ñu mel ne que waxuma sax Néron, waa ji romain bi fàtte naa nu tuddati sama xel, ak nit ñu mag ñi daal ñu rëy rëy rëy. Ñee na leen déet, du lazim nag naka na waxtu woo xamee ne rek disposition yu commencé na ba te àggul ca nam war a mate, dana indi nit ñu kéemaane, mën na ko indi, mën na ko bañ indi, waaye ñee dafa mel ne que seen wax moo gën a lëng. Bu nu dikkee ci loolu, nu gis ne kon disposition yi astre yi ci waxtu wi nit kiy juddu dana def ay jeexit ci nit ki. Moom gis nañu ndaw sa su daan seet ci boule de cristal, te yi mu waxoon yëpp moo waxoon ne Inde dana xaajale ko ñaar, mu mujj xaajale ko nekk Hindustan ak Pakistan. Fi mu ko waxee ci Amérique, moom européenne la waaye mu ngi doon dundee ci Amérique. Bi mu ko waxee, ki mu ko waxal dem na ba Inde moom bi jamono yooyu jege waxtu yam waxoon ne ci lay am, ba bis ba mu téléphoné ko ne ko yow de waxoon nga ne gaa ñi daañu séddale ko def ñaari réew, te fii mu ne bis bi nga waxoon tey te dara lu koy niru luy niru ne loolu war na am amul. Mu ne ko man de waxuma la loo xam ne lii dama ko foog wala dañ ma ko wax, lu ma gis de lu ma teg sama bët laa la wax, waaye jant soogul. Ñu toog ba takkusaan Mu téléphoné waat ko ne ko li nga waxoon daal gisaguma lu koy war a dëggal. Mu ne ko man de lu ma gisoon laa la wax. Bi jant daataan soo histoire ba am na ba ñu séddali ko nekk ñaar. Mu téléphoné ko wax ko, mu ne ko man kay dama la ko xamoon naa ko. Yàlla dafa bari ay kéemaan ak i kaawteef ci suuf si. Liggéeyu ndey mën na nekk, ndaxte nit dana liggéey suñu borom yool ko mu feeñ ci doomam. Loolu moom yéen gis ngeen ko, gis ngeen ko ci dëkk bii ngeen nekk, gis ngeen ko ci. Waaw, kon suñu borom dana fay jëf, mën na la koo fay nag ci doom ji, mën na la koo fay yow rek, wala mu fay la ko ci sa sët, wala mu fay ko keneen. Kon mënunoo dàq ne liggéey yaay amul, waaye nag du nin ko fooge. Bi nga xamee ne am na benn lënt mooy yaay ji mën na am ñeenti doom, kenn ki rek am chance, ñi ci des ñëpp ñàkk chance. Ñoom wala fii daal di koy ba tey expliquer ne kenn rek ko ciy jël, bu liggéeyee kenn rek ko ciy jël. Ana lu ko tegtale? Dara tegtalu lu ne kenn ko mën a jël, mën nañ ko séddoo, war nañ ko mën a séddoo. Li am moo di ne mënuñu ko dàq ndax jëf du neen, jëf moom lépp ku jëf lu baax moom suñu borom dana la ko fay. Inna Allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala. Waaye am na yeneen i jeexital yuy jeexital ci chance nit, yu koy jox chance ak yu koy manqué chance. Dana mën na nekk ci bindam, nit ki dana rafet wala mu yaru ba nga yéene ko loo xam ne lii bu dul bu melul woon noonu doo ko ko yéene. Dégg nga, nit ki dana juddu soxar, nit ki dana juddu baax, léeg lépp ci nekk mën na def ceexit ci moom mu aju ci bind bi ñu ko bind ak jamono ji nga xam ne ci la jóge. Kon ci mbirum liggéey yaay dañu wax ne maanaam biddiwu nit ki bi mu juddu, jëfi yaayam, jaan yoon jaar yoon wi, yoon yu mu jaar, yooyu yëpp lu ci nekk mën na indi chance. Kon noonu rek lañ ko tontoo mu jeex léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ñaanante bopp, nan ñaan bopp. Astaghfirullah al-azim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين الناس فيما كانوا فيه يختلفون. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا. اللهم يا من بعيد فناديه ولا بناز فنذكر ولا بناء فنقصه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا أزلته ولا شقا إلا محوته. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسائر الخيرات طول لنا عمرنا صحح لنا من أفسدك ودمرا كل أعداء الدنيا إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وكاملا كل ما نهى وردنا كل لسان وذي حرب كل ذي واسلك بنا نهج رشد وكفنا والشيطان. اللهم صل على سيدنا محمد تنجينا به من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم صل على منفرد كل مولانا.